Aliou Guèye, mais dama koy woo, mais moom mu ngi ci ginnaaw toujours. Néew yi kàddu bëri jëf mooy ñaar ñii. Kon vraiment aussi gàcce ngaalama, gis nañ seen teewaay, garage bi gis na ko.
Patron Aslo Aslo, parce que sama njaatige la, moom am na fi mu jaar, lépp mën ñu ko wax fii. Di sant Baye Daal mi toog, di sant Bara Fall ma parce que Bara sama njaatige la, am na lu mu def ci man ba ma egsi fii tey. Yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Li leen fi indi nag garage bi la. Garage bi ñun dañoo yàgg a ñor, ñu nekk ci màgg ci nekk ay xale yu ndaw di ci liggéey ba egsi tey fii ci egsi, te duñ ko mos a bàyyi itam. Defuñu fi lu ñuy dawee kenn itam, te xam naa ne ñi fi toog fii ñii ñëpp kenn ku ci nekk buñ ci duggee sa kër doo ñu dàq, dunduñu fa kenn lu ñaaw. Xam ngeen ñu xam nañ leen, ñu leen di ñaan rek ngeen di ñu ñaanal itam ñuy avancé chaque jour. Yàlla bu fi kenn noonu ak kenn noonu tax ñu ñu liggéey moo ñu tax a jóg. Soo avancé ñu la avancé, parce que Bara mi fi nekkoon am na lu mu fi def, ki fi jógee am na lu mu fi def. Kii di ñëw ñu koy ñaanal jàmm, affaire sedd bi ci moom. Ba élection boolee am sax ñu gis ci moom lu ñu doy, dañuy continuer, parce que nit yoroon na fi garage bi ba ñu war a def élection ñëpp toog dañu ko continuer. Kooku noonu tey la nekk ci moom mën na nekk ci kii wala lu ko ëpp, te dañuy ñaan Yàlla lu ko ëpp nekk ci moom, parce que kii moom du kenn moo koy wax, parce que ñoo xale ndaw depuis 14 ans la ñuy ànd ba toll ni ñu toll. Soo ma waxee ci moom lu amul mën naa la taxaw ne li amul, moom xamante nañ bu baax. Garage bi nag moo ñu ñëw, ñi fi toog ci mbooloo mi ñëpp it laay wax, di sant Youssou Kassé mi nga xam ne moo nekkoon sama ginnaaw ñuy liggéey mu sonn ci lool te bàyyiwul ba tey, tey la gën a taxaw. Bu ko neexoon xale la mu ne garage bi dama ko toog dund leneen, mais dund loolu tey la gën a taxaw. Kii ba mu jotee affaire yi daf ma woo fu kenn nekkul, man ak moom ak Yàlla, mu ne ma lu la nit di bañ a li nekk ci yow.
Waaw, DJ posal ma musique bi tuuti.
Parce que foofu laa bëgg a tàmbalee sant, parce que lii bu demee ba toll fii, président bu njëkk bi nga xamante ne nii moom moo ñu jiite woon muy sama nijaay, bi mu ñuy jiite sax jàpp naa ne boobu mayeeguma soxna, parce que loolu en 2001 ak 2002 la dañu créé woon garage bu ma juumul, entre 2001 2002 lañ ko créé. Boobu ak léegi def na presque 19 ans. Depuis boobu ba léegi nag maa ngi ci garage bi. Fekk naa fa samay papa, samay mag ak daanaka samay rakk yi bariwul woon, parce que man dong maa ci newoon ndaw. Sant naa waa garage bi ma nekkal, muy jigéen ñi garage bi, parce que vraiment it jàppale nañu bu baax, parce que en général ñoo ngi leen di fàtte, mais jarul bu leen kenn fàtte yi dina am xëy na ku leen fàttaliku. Maa ngi leen di sant parce que bàyyi naa leen xel bu baax. Waaw, gis naa ni ñu taxawoo ci garage bi, ñun ñëpp ci garage bi gis naa ni ñu taxawoo, rawatina suñuy jigéen ñi nga xamante ne suñuy jabar la, jabaru chauffeur bi, parce que depuis ba ñuy créer garage bi ba léegi programme mu jigéen bu am ñoom la ñuy jiital, parce que am na ci jigéen ñoo xam ne de programme ba la passé ñoom ñoo ñu toogal toog yi neex wala di andil ñu ko ci heure bi ñu ko bëggee, jox ñu ko ni ñu neexee. Kon ñoom leen di sant di leen gërëm. Waaw, gërëm suma papa yi toog fi yëpp, gërëm ñi ma jàppale woon ak ñi ma jàppale woon yëpp, ku lim da ngay juum, mais sant naa leen, gërëm naa leen, gërëm sama lawbe bi parce que sama lawbe la, man maa ko moom, mais nee na moom moo ma moom, mais man maa ko moom. Mais bu lawbe yëpp meloon nii moom du ma sonn, mais lawbe bi jàpp naa ne law benn la ci lawbe yi. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Kaddu gi nag mën naa bañ a gudd 100%, mën nañ ko xaw a gàttal rek parce que temps bi ñuy jël bari na, parce que léegi boo téyee 2 heures de temps rek yaa ngi yàqal lu bari. Loolu tax sax maa ngi naan maalaw nañ koo xam xaw a baral tuuti. Waaw, dëgg la nag, garage bi tey laa jëloon passation de service su suba, ñu jox ma dossier yi nii, dossier yi mi ngi nii, mais bala ma leen di lim, comme li ma wax léegi rek, ñetti candidat lañu woon yu demoon élection, man maa ko doon troisième candidat, ñaar lañu woon, kenn ki ma ci nekkaloon sama avis d'avance la woon, mooy Aliou Dione, depuis 10 ans la yoon ba léegi. Ki ci des xëy na bi ma xamante moom ak léegi à peu près bu ma tee 10 ans wala 15 ans ci la yem bu ma juumul. Yàlla def ñu demoon doon jogante jogante nag, fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi.
Àndandoo boo gis dina am jiit, parce que Yàlla moo doxalee àdduna noonu. Bi ñu demee jogante bi, Yàlla def xëj na li mu def, parce que mënoon na ko jox moo Aliou, jox ko beneen sama kii promotionnaire bi, mais Yàlla def na jox na ma ko. Xëj na loolu moom mooy li gënal Yàlla. Kon victoire bi maa ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla oyofal ko sama kaw ba lépp luñ ci bëgg lu baax Yàlla defal ñu ko. Victoire bi nag, comme ni ma koy waxee tout le temps, du sama victoire man rek, parce que bu doon man dong du ma am li ma am, parce que bi may dem ñu bëri jàppale nañ ma, muy mag ak ndaw, sama papa yi, sama rakk yi, sama morom yi, ñoom ñëpp jàppale nañ ma ci bu baax a baax a baax. Ku leen juum, maa ngi leen di sant di leen gërëm, rawatina Albert Faye, jàppale ma ci lu bëree bëree bëri, rawatina Baye Tafa Ngom, mag la moo xamante ne vraiment presque garage bi gis moom moo ci mag, mais daanaka dama ne ko woon noppalul, parce que Baye Tafa mag la, mu ne ma victoire bi fii la may fekk. Ba ma ne ko moytul ñu yàq sax si sa oto, parce que xale yi mën nañoo jël dal sa kaw. Sant naa ñëpp, gërëm ñëpp, sant animateurs yi ñu animé ba mu neex, parce que bu dul woon ñoom it xëy na ambiance bi du ko am. Sant naa ñëpp, gërëm ñëpp, sama xol sedd na buy. Sama xol ni mu seddee, ah néew moom ma su ne seddee ne, mais rawatina tey depuis élection ba léegi, wax dëgg waa garage bi dañuy seral sama xol, di mag di rakk di ñëpp. Bu jógee ci loolu nag, li nga xamante ne nii moo ñu gën a soxal muy dajale ñu fii, mën naa cee tàmbali, muy passation de service bi, parce que depuis ba ñu nekkee ci garage bi ba léegi, mandat bi mi ngi def 3 at. Xëy na mbas mi moom moo tax mu def 3 at yu teg 5 weer, parce que di mandat bi duré na 41 mois bu ma juumut, muy 3 at yu teg ay weer, parce que 3 at lañ daan ko def, mais feebar bi moo waral loolu. Mën nañu tàmbali ci waxtaan wi gën a wér, mooy li nga xamante ne nii moom la fi président bi fi nekkoon bàyyi. Loolu moo ñu gën a tax a ndaje bi am, parce que dañoo créé loo xamante ne lu bees la. Bi may dem élection, sama ñaari candidat yi, kenn ki dafa créé si slogan, mi ngi ci defoon jàmm la paix. Jàmm nag bu dara bu amul dara du am. Lii tax ñu daje fi, jàmm moo ko laal. Bu jàmm amul woon dara du am. Ki ci topp bu def innovation. Innovation moom mooy lu bees. Kon dama boole jàmm ak innovation ak transparence bi ma woote, muy ñëpp, mbiru ñëpp ñëpp la, alalu ñëpp la. Waaw, loolu nag yàgg naa koo xeex ci garage bi. Xëj na sama bëgg-bëgg la moo tax bi may def élection ma créé woon muy sama slogan. Waaw, léegi mën nañu tàmbali ci li nga xam ne moom lañ ma fi bàyyi, ngeen am ak dégg tuuti pour muy leer. Ëllëg ak si biir bu ma fi jógee dinañ xam ne ah lu bees am na fi, parce que xëy na leeral gi xaw naa dese ci nit ñi, parce que bi may def sama campagne yëpp. Waaw, maa ngi remercier Baye Dame, parce que juumte mën naa am, looloo tax ma ne remercier naa ñëpp. Xëy na njuumte bu amee ci man la, mais du lu jóge ci Yàlla. Maa ngi gërëm Baye Dame bu baax, parce que mag la, depuis bañ nekkee ci gaz ba léegi lu baax rek la may xelal, rawatina as xëy na nag ñoo maase wala muy sama grand peut-être. Waaw, loolu mën naa nekk. Waaw, maa ngi leen di sant di leen gërëm, parce que lu baax rek lañ may digal depuis boobu ba léegi, vraiment lu baax lañ may digal. Waaw, sant naa leen, gërëm naa leen. Waaw, actuellement teewal na ku ñuy wax Maako Jaw, teewal na ku ñuy wax Medoune Sey, teewal na muy Pape Sey. Ku ñuy wax Modou Mbaye mooy imaamu garage bi, maa koy sant gërëm ko, teewal na. Ku ñuy wax Ndongo Seet teewal na fa. Kon maanaam six personnes ñoo fa teewal ci passation de service bi. Voilà, bés ni ki tey la àllarba di 8 12e mois 2002. Waaw, oto yi ma fi bàyyi nag ñaari oto la, pour muy leer ñoo dégg-dégg tuuti, ñaari oto la ma fi bàyyi. Ñaari oto yi, benn oto bi, ñaari oto lañ ma fi bàyyi. Benn ñaari oto yi ñoo ngi bàyyi si seen keesu banque, carnet banque bi, parce que ñaari oto yi ñoo bokk benn carnet. Bàyyi nañ fi 175 498 francs. Waaw, tableau bi doon na 580 644. Ñaari kayet lañ ma fi bàyyi yu tableau, benn boobu loolu la def muy 175 498. Benn bi nga xam ne mooy tableau ak écran yi di ciy dugg ak maraudage yeeg yu sew yi, mi ngi nekk 580 644. Boo ko totalee mu jox la 756 142. Moom lañ ma fi bàyyi ci xaalis actuellement, maanaam juróom 150 yu ak 60 yu teg 200 weccet bu ma juumul.
700 800 de.
Non, 756 142 la. Muy 150 yu teg benn 200 ak 142 francs ci weccet. Waaw, loolu moo fi nekk actuellement di xaalis. Waaw, def nañu benn prêt banque bu ñu defoon ci 2 millions francs CFA, 2 millions maanaam ñoo ngi koy fay di ko fay ba mu des. Fay gi dafa des, fay gi bàyyil nañ ma boru 750 000, 150,000. Waaw, ci xaalis moom lañ ma fi bàyyee. Léegi 100 000 yooyu, weer wu dee ñoo ngi fay 150 000, 30 000. 30 000 kon war naa koo fay maanaam 5 mois, 5 mois laa war a fay xaalis boobu. Waaw, loolu lañ ma fi bàyyi ci li nga xamante ne mooy xaalis ak bor bi. Waaw, bu ñu duggee ci oto yi, ñaari oto yi ñu fi bàyyi ñaari Dacia la. Xam ngeen Dacia, jigéen ñi xëy na war ngeen a xam Dacia. Dacia, benn Dacia bi panne na moteur, benn Dacia bi panne na moteur, Dacia bu panne moteur ak ñaari amortisseur avant ak mètre cylindre frein. Ñun xam nañ mètre cylindre frein. Waaw, non mutation, maanaam ñiitewuñu ko, amut mutation, maanaam tuddeewuñu ko tur. Waaw, turu ka ca nekkoon moo ci nekk ba léegi. Beneen oto bi non dépendance, kooku moom baax na, amut benn panne bu de chauffeur bi déclaré ne kii koo géré. Bi ci topp mooy bagage yi oto yi, parce que oto heure bu paanee dañuy dem ci bagage yi di ko faral di jaay wala ñu koy jaay di ko defaat ci oto bi. Bagage ba ñu ko bàyyil mooy benn moteur sans boîte, moteur Dacia la, comme ñaari oto yi fi bàyyi bu amul boîte. Am na ay nécessaires yu ci ne nag yu sew sewaan, loolu la ma fi bàyyi. Après donné dina gën a leer parce que dinaa ko jël ci àggale moom ci garage bi pour yóbbu ko fi ko war a denc. Adra yi ma fi bàyyee mooy ñi bokk ci garage bi yëpp, boo ko xaymaa instant bi ma koy bàyyee mi ngi nekk 295 membres, muy 295. Moom moo fi nekk actuellement, moom la ñu ma ko bàyyee. Mi ngi ma bàyyi ci kayitu garage bi lu ñuy wax six papier. Papier garage bi la, moom mooy fondement garage bi yi ko tënk, nga xam ne lu ñu bëgg ci lañ koy wut. Moom six papier la ma fi bàyyil, papier yi mi ngi fii. Bañ ko mën a résumé rek moom moo tax mënuñu koo appelé à peut-être day gën a gudd. Bàyyi na ma ñaari cahier banque, mooy cahier oto yi ak carnet kii bi, carnet oto yi ak carnet carte na membre yi, donc ak maraudage yeeg yooyu, comme ni ma ko waxee, carnet tableau bi daal. Waaw, bàyyi na ma fi benn registre. Registre bi bii ci la lu bëri newoon, ci la ñu xayma li ñu am ci xaalis bu ñu demee réunion bureau, mooy registre rapport à nouveau. Bàyyi na ma fi benn tampon pour cachet yi ñu cachet. Loolu la ma fi jot a bàyyee. Waaw, pour l'instant.
Ñuy kase carnet adara yi.
Waaw, yi tampon la quoi, mooy tampon garage bi nga xamante ne nii lu ñuy doxal ci la ñuy cachet war ne wér na. Président garage bi moo ci signé def ci cachet bi. Cachet boobu moo leen war ne li lay jox firnde ne ci garage bi la jógee. Loolu la ma fi bàyyee pour l'instant, pour ngeen dégg bu baax, ku mën a bind bind ko pour mu leer. Waaw, bu ma jógee foofu mën naa leen a andi bureau bi wala ma andi leen programme bi nu ngeen ko bëggee rek, damay koy résumé parce que bañ demee assemblée générale ak élection yi presque def na diggante élection yi léegi def na une semaine. Une semaine ci la topp di ko réglé ba am naa membre bureau. Ngeen dégloo tuuti ma limal leen membre bureau yi ma créé. Waaw, président bi mooy man mi di wax ak yéen. Secrétaire général bi mooy Modou Faye, ñu xam ko ci Pa Faye. Secrétaire général adjoint moo ci topp, mooy Aliou Gningue, booy bi ma siégé woon, yéen a koy gis ci internet parce que dañ ko dugaloon ci kii bi, YouTube bi. Trésorier général ki fi nekkoon la Makou Diaw, parce que liggéey na ko moom ay at, moo joxaat ko ko. Deuxième trésorier général adjoint lay doon ci moom, Sidi Wade, jarbaatu yaakaar naa kii wala la.
Sidi Wade.
Waaw, ok, Abdou Fouta jarbaatam la. Chef de garage Daouda Faye, chef de garage adjoint Aliou Badara Dione moo ne sama wet ni. Premier commissaire au compte Djibi Dione, Djibi Dione, papa adjoint au maire mi fi nekk tey, moom laa jox parce que damaa woote yaatal foog mu bokk ci. Deuxième commissaire ñoo ngi koy wax Ndongo Sène, war ngeen koo xam. Responsable parc automobile Ndongo Sène, secrétaire de l'organisation dama ko cee dugal mais daawuñ ko créé parce que dañuy faral di am ay organisation yi ñuy créé lu mel ni lii ñu ne nii, kooku Cheikh naa Jaxate laa ko jox. Secrétaire administratif Djibi Sow. Waaw, loolu mooy bureau bi. Am naa cinq conseillers. Conseiller, premier conseiller Bara Diop moo yor garage bi, moom laa ko def. Deuxième conseiller Djibi Sène. Troisième conseiller Albert Faye. Quatrième conseiller Medoune Sey muy Pape Sey. Cinquième conseiller Amadou Kama mooy président Mbadane bi, pour ñu bokk liggéey bi ndax liggéey bi jëm ca kanam a kanam. Loolu moo ne woon sama bureau. Xëy na nag du ñàkk ay erreur yi ci am, mais loolu la Yàlla dogal. Waaw, nu mun man di demee daal, bu ñu demee ci terrain bi, am naa yaakaar ne ñii dinañ def li ma bëgg muy garage bi avancé. Bu fekkente ne ni am na ñuy ci def rek comme d'habitude ni ñu ko waxee, dinañ xool niñ ko réglé waatee ba mu jaar ci yoon te jàmm am, xuloo du am, meroo du am. Waaw, lii mooy suma bureau. Waaw, buñ jógee ci loolu tegal ma ñu def ci programme. Programme bi nag ni ma bëgg a doxalee garage bi mooy programme bi mooy sumay point. Point yi nag bari na, bariwul, cinq sept point la, su ma juumul sept point laay andi pour doxalee ko garage bi, mooy suma programme. Waaw, bi ci njëkk, 3 at la ñuy def ensemble, 3 at la ñuy def mooy mandat bi, mais dañ daan def bala ñuy def assemblée rek mandat bi jeex. Léegi bëgg naa cee def at mu jot assemblée extraordinaire, mooy assemblée bokkut ak assemblée générale rek. Bu fekkee mënta ne it dina doon benn ci diggante bi ku ci Yàlla àndee ak dogalam. Bi ci topp, bëgg naa kenn ku ci nekk, mooy deuxième point bi, ma ne sama bureau comme ni ma koy waxee, buñ ci d'accord rek comme d'habitude. Buñ ci demee, bëgg naa képp koo xamante ne nii li war ak ñun dinañ ko doxal ci heure bi mu war a nekk. Maanaam lu mel ni feebar, comme ni ñu koy waxee, feebar ba sonn lañ ko wax nag, Yàlla nañ ci Yàlla jégal, bëgguñu ko, mais loolu ak suñu dëkk moo mën a ne par force suñuy xel di feebar, moo tax dañ ko sóoraale. Ku ci génne àdduna wala nga am ngénte wala nga am takk, yooyu yëpp dinañ la ko jox li ñuy war ci bés ba mu war ak ñun, duñ ko bàyyi ba mu weesu ñu di la ko jox. Loolu mooy sama deuxième point. Troisième point bi, bëgg naa quoi que ñu bi may campagne it nit ñu bëri dañ doon ma dama daan taatal seen xalaat. Ñu ci bëri nee na ñu ci bëri duñ ko yëg ci garage bi lañ bokk. Man na leen yéen ñi ci bokk yëpp dinaa jël seeni numéro portable. Comme que technologie bi dafa avancé, dinaa ko jël enregistré ko ci registre bi ba lépp lu am ñu envoyé message nga mën koo yëg. Bu dee oto bu ñuy jaay nga yëg, ak lu mën di doon ci garage bi nga yëg. Boo ñëwul nag nga xam ne yaa am empêchement. Boobu mooy troisième point. Bi ci topp, quatrième point bi, comme ni ñu ko doon waxee fii man ak Malaw toujours, defar garage nag mënoo ko defar te kilifa yi jàpp ci, foog kilifa yi jàpp ci, parce que buñ ci jàpp du am. Invité nañ presque kilifa dëkk bi yëpp, buñ ko waxee dañ ciy jiital maire, mooy ki fi nekkal maire, ak commandant bi CD ak waaw commandant, waaw moom wax nañ ko pour mu ñëw teewee parce que il faut mu jàpp ci, ak préfet. Peut-être ku ci am représentant boo fi toogee bàyyi nañ la xel. Ñoom ñett ak yeneen kilifa yi nga xam ne kilifa yu politique lañ, ak kilifa yu aada, ak kilifa bu mu mën a doon, bu ñu ci jàppul du dem, parce que ñoom nag ñi nga xamante ne ñooy autorité yi nga xam ne ñoo ne ci kaw, bu ñoo ci jëkk a jàpp, buñ ci jàppul du dem, rawatina ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak ñeneen ak ñeneen. Ñoom ñëpp wax dëgg dem nañ wax nañ leen ko. Ku ci am ku ci teew rek boo yeggee nga yeggal ñu ko loolu, parce que dañoo bëgg liggéey bi gën a am avancement, parce que Thiadiaye ñun ñoo ko bokk. Loolu moom moo tax moom ci quatrième point bi. Cinquième point bi, bopp matériel bu ñuy jaay ci oto bi, ci garage bi, muy oto ak leneen ak leneen, parce que lu ne mën nañoo toog ba mu yàgg ñu ne dañ koy jaay. Bëgg naa ñëpp ñi nga xam ne ñoo ci bokk dinañ leen ko yëgal. Képp ku ci bëgg a jënd, bu ci wërsëg nekkee mu jënd ko, parce que ñun ñëpp ci garage bi lañu bokk. Loolu mooy cinquième point bi. Sixième point bi, règlement intérieur bi, ba ñu créé garage bi ba léegi bind ko yàgg na ay at yu bari la, parce que yegg naa fi gisaguma ñu réformer ko ba léegi, maanaam ñu joyanti ko waat. Te àdduna buy dox da ngay dox ànd ak moom, parce que dem nañ ba à la fin garage bu bees am te amu fi woon.
Léegi changé liggéey bi changé, kon dañoo war a changé règlement intérieur bi. Règlement intérieur bi nag, bu ñu koy changé, comme ni ma leen ko waxee, dañuy toog ci bureau bi xool li nga xam ne moom mooy li rafet, ñu doxalee ko noonu. Moom dañuy changé règlement intérieur. Am na yoo xam ne mën nañ ko ba am, yoo xam ñu yokk, am yu ñu wàññi, am ñu dindi, am yu bees yi dugal. Loolu mooy réforme bi. Waaw, mooy sixième point bi. Septième point bi nag mooy xale yi nga xamante ne nii xëy na ñoo ngi ci garage bi di wut métier, mooy ñi raxas oto yi ñoo ngi ci biir, parce que moo ñoo mën a bàyyi kenn, parce que ñun ñi ñëpp dañoo lang ci oto mbaa ñu raxas ci oto ba am permis, ba am ci oto, ba am ci kër ak leneen ak leneen. Ñoom it dañu foo ñu yaatal leen, parce que man garage bi ma newoon Dakar daan jàng oto, daan ñu may sax adara, parce que yónnent yeeg coono yi garage bi yëpp ñoom lañ koy wékk. Léegi nag loolu moom moo tax donte mënuma leen a may, mënuma jël décision, mais man sama bureau dinaa ci waxtaan ak moom ba xool lu leen di defal adara yi. Ñi fi jàngee métier nag ba am permis moo tax may wax. Waaw, waxuma ko fi jàngeewul métier. Ñi fi jàngee métier ba amee fi permis, ñooñu bëgg naa ñu xool ñu leen oyofalee seeni adara ba ñu bokk ci garage bi. Peut-être dañ leen koy may, peut-être dañ leen di wàññi adara bi, parce que adara bi ñu ngi ci 75 000. Loolu waa bureau bi ñoo koy waxtaanee, parce que du lu ma moom. Bu doon lu ma moom, loolu leen koy may mbaa ma wàññi leen ko, mais loolu après lañ koy waxtaanee. Loolu mooy sama programme ci garage bi pour ñu déggee ko noonu laa bëgg liggéeyee.